Nomination Soxna Awa Ly yëngal Pastef. Patriote yépp jóg ne du fi amee. Jaadu wut ngeen nekk ci internet bi mbëkkante. Ku amut àpp. Sonko génn, patriote naan dañoo juum, dañ laa namoon, non mais pro dangaa yeex a génn, baal ñu àq, tuub nañ. Coow li lépp ci tuub nañ lañ mujj. Lu waral loolu ak doxalinu Pastef ak Sonko boy yi, noo jàngatee yëf
Waaw, mbir mi nag moom daanaka sax xew-xew bu xaw a jàll la, waaye comme mbir mu mën a doon ci àdduna, bu jàllee liñ ciy jànge ba du amaat moo ci ëpp solo. Ndax yaakaar naa ne ñi faloon ndaw soxna soosu, maanaam bu démb doon tey duñ ko defaat. Gaa ñi tamit niñ doon kaase mbir mi, bu démb doon tey duñ ko defaat. Kon yaakaar naa ne liñ ciy jànge daal mooy nu ñuy def ba du amati. Man nag li may njëkk a lancé mooy Pastef seen maanaam défi bi ñu war a gën a jàkkaar lool. Te war cee dox lu mat sëkk mooy nañ xam ne premier président de la République boo xam ne premier mandat 5 ans la mooy Bassirou Diomaye Faye. Président yi mas a jaar Sénégal yépp, seen premier mandat 7 ans la. Première fois bu ñuy am président de la République premier mandat am nekk 5 ans, ñi ngi koy doog a am ci Pastef nii tey. Kon nag loolu défi la boo xam ne nañ ko xool te dox jëm ca. Yaakaar naa loolu mooy premier défi bi ñu war a gën a xool. Bu dee nag ci li xewoon keroog, sëñ Saliou Mbacke day wax ne fat-fat, dañoo wax ne taf, maanaam Olof Njaay dafa wax ne fat-fat daq teqalewut ak mbaam ak i noppam.
Fat fat.
Waaw, mooy di fat-fat yi nii di yëngal noppi. Sëñ Saliou ne wax jooju wax ju yàqu la. Ndax mbaam ba muy fat-fati teqale koo ki noppam taxutoon. Waaye la ne ca nopp ba te neexu ko taxoon muy def. Maanaam mooy yëngu bi yépp patriotes yi mettre mal à l'aise président de la République wala état bi taxu leen woon a jóg. Waaye dafa am lu am ci biir yëf yi te neexu leen. Li am nag maanaam neexut baaxut.
Neexut.
Waaw, neexut baaxut, waaye nag erreur la.
Erreur la.
Njuumte. Man nag ba ñuy doog a falu damaa waxoon ne Sénégal am na sens, ndax ku munta nax Jomaay, nax Sonko, maanaam mënoo réussir say nax. Bu juumte di am tamit, bu Jomaay day juum, Sonko juum, maanaam njuumte li doog a dem. Loolu nag maanaam comme Jomaay day juum, Sonko juum, njuumte li doog a dem, moo tax njuumte li mën naa oyof ba du tolloog njuumteel Macky Sall. Parce que Macky Sall def na fii décret fal nit ñi ne ana waaja, ñu ne dee na bu yàgg. Waaw, loolu nag yaakaar naa ne boo ko dugalee ci lii di nga xam ne boo ko dugalee ci lii di nga xam ne njuumte la. Waaye nag aggut fax fa yenn njuumte yi daan yegg, ndax maanaam président day wax Sonko xoolal ma lii, mu xool ne nii. Léegi nag ni état di fale nag, daanaka maanaam nit mën na cee juum ci koo xam sax. Maanaam yow mën ngaa ñëw indi ay kayit yoo xam ne bag la, doctorat ak lépp, ñi nit ci njoogu meng. Ñu étudier ko ba fal la ne ah kon saa njoogu la kon. Man de xaw ma ko woon. Mi ngi mel ne rek man dama nekkee ci liste bi. Bi ñu ni xëyee gis sama tur ci liste bi, kenn mënul woon a xam ne Baara Ndiaye mii di wax ci télé bi mooy Baara Ndiaye mii ci liste bi. Mën naa am sax damaa da nit ñi dañu dem ba ne laaj la est-ce que yow la, nga ne man la, ñu doog ne xam ne yow la. Léegi nag loolu tax ci tur yi nii maanaam juum ci loolu mën naa nekk.
Mën na nekk.
Parce que Pastef def nañ juumte lu gën a rëy loolu.
Muy ban?
Mooy ki remplacé woon Abbas Fall. Def nañ ko ci liste yi, kenn xamut. Ba mu nekk député, ba toog ba takk xàpp gi ba toog assemblée. Ñu doog a yëg ni kii kat ndekete dafa am ay condamnation. Ba mujj ñu dindiwaat ko. Kon donc loolu njuumte la loo xam ne am na. Kon yaakaar naa ne njuumte gi moom lu am la, te it nañ ko préparé. Xëy na luy wéy la, parce que état ni muy fale, juum ci lu mën a nekk la. Lu mën a nekk la. Kon nañ ci bàyyi xel ba du gaaw a amaat. Waaye bu amaatee tamit, patriotes yi maa ngi leen di ñaan na nekk nu ñuy dénoncer. Parce que mbirum Samba Ndiaye rek waroon naa wan patriotes yi ne ñoom ñii ñu ñuy bàyyi xel lañ. Parce que DC yi wax nañ, premier ministre wax, président wax, ñëpp wax ci kaas yu ñu doon kaas. Kon loolu waroon nañoo wan ne ñii ñuy waxal maanaam wan ñu ginnaaw, dañuy xool suñu waxee lu tuuti danañ ko dégg, ñu bañ a yegg ci benn niveau bi. Waaye nag comme ni ma la ko waxee rek, fat-fat la tàqalewut mbaam ak i noppam, maanaam jubluwuñ ci woon loolu. Donte yëngu bi metti na, waaye jubluwuñ ci nag leneen. Léegi nag
Mais xaabaabalu ñenn ñi.
Waaw, maa ngi ciy ñëw. Ni ñuy def nag ba dootu amati. Ba dootu amati da cee bokk. État, man damaa gëm ne dafa war di def enquête de moralité. Lii ñuy wax nag naan état day def enquête de moralité, lii muy def nii. Loolu du enquête de moralité, enquête de compétence la. Mooy xool ba xam foo amee bac. Am nga bac, loo doon liggéeyee, foo jaar, nangam, kooku enquête de compétence la. Enquête de compétence nag, yaakaar naa ne mooy lii ñuy def. Loolu nag moom mën nañ ko def ci nit ba mu normal, nga fal ko. Fii ne maire bi amul benn loi wala benn texte bu tere ñu fal ko. Waaye nag boo dugaloon enquête de moralité, kooku nag foofu la ñàkk a falu gi amee. Parce que dafa am benn analyse bu ndaw boo xam ne boo ko defee rek, maanaam dinañ comprendre gaañi. Mooy biñ falee Samba Ndiaye. Coow li nag kur di yàqal président de la République daanaka. Taxul woon Samba Ndiaye nangoo bàyyi. Malgré que maanaam mbir mi mi ngi yàqu. Biñ falee maire bii, maanaam li coow li bari bari bàyyiwul. Donte mi ngi yàq. Bàyyiwul, dana tekk fi mu ne tekk. Léegi nga jël keroog bi ñu falee ki nga xam ne nag Pastef la bokk. Muy Thierno Amadou Sy. Mooy ki remplacé Abass Fall. Bi coow li tàmbalee jóg, ñu ne wërta falu, dafa am condamnation. Maanaam ca suba sa nga gis mu ne bàyyi naa. Loolu moo tax fal ki nga bokkal ngëm-ngëm. Bu mbir mi naree yàqu, du xaar mu yàqu, parce que da koo gëm. Ki nga bokkalut gëm-gëm nag, soo ko falee, même buy yàqu ak bu yàquwut, yoonam nekku ci ndax gëmu la. Noonu la affaire bi demee. Léegi nag ki nga xam ne moom daa falu rek tàmbalee yàq, te nanguwul mu defaru. Fa mu jëm bu ne laa lu ma fa yàqu danaa ko, lu fa yàqu danaa ko defar, waxul dëgg.
Dëgg la.
Waaw, loolooy dëgg.
Waaw, loolu
te gaañe moom dañ leen a fal rek, seenu fal rek yàq la. Ñu lay dig naan la bu ma demee la fa yàqu ma defar ko, waxul dëgg. Lu yàqu ak lu yàquwut seen yoon nekku ci, parce que yow yaa leen ñorut. Loolu mooy benn bu njëkk bi. Kon président dafa war a am ay conseil. Conseil yoo xam ne dafay aju ci politique. Bokk maanaam conseil war naa am conseil ci économie, am conseil ci gaz, am conseil ci lu ne. Waaye conseil ci politique. Koo xam ne maanaam ab patriote bu fendi la. Xam ñépp, xam lépp, nekk ak gaañi. Bu amoon am na yenn yoo xam ne du ko romb. Te nag dinaa la wax dara, gis nga gaa yi di kaas, dañoo xool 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 li wër président. Gisuñu fa patriote bu fendi. Maanaam bu ñu fa nekkoon rek moom la ñuy attaqué ji.
Moom la ñuy dal.
Waaw, yaa daa fi dugal maire bi, yaa ko tey loo doon xoolee ba mu romb la. Mais dañoo xool xool. Gis nañ ay économiste, ay gars yi nangam nangam, ay juriste yu wër président. Mais patriote bu fendi nekku fa. Léegi président rek lañ mën a attaqué. Mais fii ne boo fa newoon yow ñu ne saa njóogu loo doon xoolee ba lii am. Dégg nga, maanaam kuñ ko giiñ daal lañ amut. Moo tax ñu mujj bëgg koo giiñ président. Waaw, président ne daa war a wut patriote bu fendi. Dégg nga, ku mel ne ay ñoom Idi John Waar ak, dégg nga, classe googu. Boo bu ñu nekkoon ci wetu président, maanaam lépp luy merloo patriote yi moom, bu nee bërëb dana ne bu mu jóg.
Bu mu jëm.
Waaw, te bu dara xewee danañ ko ne Idi loo doon def. Foo ne woon ba lii xew. Waaw, moo tax noonu dafa am solo. Am na ñu fa ne nag, waaye yaakaar naa xëy na du ko conseil wuñ leen ci wàllu politique daal. Parce que président, conseil yi dafa war a wuute te bari. Parce que am na nag conseil yoo xam ne sax baax nañ, waaye am na conseil yoo xam ne man am na koo xam ne maanaam gis nga nit bu fekkente ne da nga ne ko yaa may conseil rek mu suur. Kooku du la conseil.
Dëgg la.
Maanaam maay conseil président rek, yow regg na la. Kooku yow doo conseil président.
Dëgg la.
Moo tax waaja ne woon na ma maay conseiller président, ma ne ko neel maay conseiller président. Waaw, maanaam ki ñu bëree bëree bëri fii ne dañuy consommer président.
Waaye
mais conseil wuñ président. Waaw, ñoom dañ koy consommer rek. Ko conseil nag da ciy bokk. Mag ñi dañ daa wax xarit bu am reer. Ab mooy conseil, maanaam koo xam ne maanaam am na reer ba noppi ñëw di waxtaan ak yow.
Ñëw di waxtaan ak yow.
Mooy conseil bu normal. Waaye kii wutub reer du la conseil bu baax, nu mu def ba amul reer lay wax. Te it président daa li muy doon doon kilifa, daa war a am koo xam ne sañ naa solub seulement ngay ñëw te du ko sensé. Mu toog wala mu sa mën a sol as kiloot ak i carax. Ànd ak yow wala mu toog di waxtaan ak yow, nga xam ne dafa am foo sañ a yegg ci moom. Waaye nit bu fekkente ne da ngaa dem ba yegg ci maanaam kenn xamatu la. Maanaam da ngay def lu kenn xamut. Noonu la demee faaw. Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy sañ a yegg si ci yow. Sëñ Touba waxoon na sëñ Maxtaar Bay ne ko lépp loo sañ a wax sab xarit dee ma ko wax. Te xam nga président dafay dem ba mu yàgg décalage day am ci digganteem ak nit ñi bu deful ndànk. Président bu mu mën a doon nag. Parce que boo dee xool nit bu defee ci kaso lu mat 5 ans ba 10 ans. Bu génnee, est-ce que mën na am connexion bi nga xam ne ki nekkoon ci biti bi dina ko am?
Déedéet.
Duñ bokk.
Du yomb.
Gis nga kaso nag akub palais, prison palais daanaka benn la.
Benn la.
Fee administration la boo xam ne loo bëgg ñu liñ la li nga bëgg lañ la koy xañ. Ñii nag administration la boo xam ne loo bëgg ñu defal la ko. Waaye ba tey rek maanaam nit nga koy dund ci suufu administration. Mooy daanaka kuy ñëw ci yow day sérieux ba mu ëpp. Bu ñëwee daanaka du ñemee kaa, du ñemee, day ñëw rek sérieux. Te damay wax gars yi ne leen réew mi ku bokkul ci kaa yi yaay kaa bi. Waaw, maanaam ku bokkul ci kaa yi rek yaay kaa bi.
bokkul ci
Waaw, réew mi moom réewum kaa la. Ku bokkul ci kaa yi rek après yow yaay nekk kaa bi.
Yaay nekk kaa.
Waaw, fii ne président day baax léeg-léeg mu toog ñu naan waaw Yirim ak Adamo bi ñuy déggante, est-ce que Yirim, est-ce que Adamo moo ko tey? Ñu naan déedéet, teyu ko woon. Dégg nga, waaw, maire bi takk booy bi, booy bi est-ce que warta woon a takk maire bi? Su ko defee président naan ah mbëggeel amul aas. Ñu naan déedéet nag président, mbëggeel nag moom maire bi la ko ëpp ba mu ëpp. Kaa yooyu da cee bokk. Liggéey bi baax na waaye léeg-léeg génn ci lépp. Maanaam togg mbaxal gaa yi ñëw. Ngeen kaa tuuti ñi dem, day bokk ci li lay may connexion. Bu dul loolu rek day am yu garaaw ci nit ñi.
Da ngay
Yow déconnecté gi nga déconnecté ñoom day tax yow da ngay am loo def nekkee garaaw na ci gaa yi. Am na muudu muudu boo xam ne fii la newoon. Di kii nu mu tuddati, maanaam mënoon a fecc uppaajam lool rëg-rëg bu jaar. Nit ñi nopp ko ci fu ne ñu naan diw daa mën a fecc uppaajam, mu dem tukki nag. Xam boobu ay TikTok ak ay yëpp xewut, boo tukkee rek dootoo xam lu xew Sénégal. Bi mu ñibbisee nag ñu ne musique bi rek mun naa am rek dugg rek di def uppaajam. Gars yi ne ko yow lii bii xew yi ne, mu ne bu xew, ñu ne ko léegi jalgati moo xew. Waaye kii mu yàgg lool la. Léegi nag am na leneen lu am solo tamit ci luy tax lu mel nii mën naa bañ a amati. Mooy Serigne Saliou da daa wax ne maanaam for jëfandikoo yépp a dangereux, waaye rawatina forug nit.
Wala rawatina for nit.
For nit, maanaam for jëfandikoo yépp a bon, waaye forug nit a ci riis. Waaw, maanaam dox ba yàgg nga rek nga forug nit ci yoon wi rek, mu naan mën a diw ak maa bind liifur sàngam ak maa doon lii rek nga for daal di jëfandikoo. Da ngay dem ba yàgg démbam dab la. Moo tax forug nit moom moo doon président dootuma ko def. Waaw, man damay wax ne ñi gën ci réew mi ànd nañoo ak moom, ndax réew mi dese na boppam ba pare. Li fi xewoon ak ni mu fi xewee, képp ku ci mënoon a maanoon a cel ba bokkoo ci, maanaam buñ ne ana ñi baax waroo tàllal sa loxo. Kooku man maa ko wax. Dégg nga, te it nag ak julli jàpp naa ne képp ku ko bëgg a jiite bu ñuy liqaam dala fay fekk. Waaye gaa ñi taxawal imam bay julli njëkk-njëkk seen beneen waaye bu ñëw dabee si julli gi ba bëgg a taxaw ci kanam. Xam nga wax naa ko kenn, ma ne ko gaa yi bañuñu Pastef, bañuñu ku fal ku bokkut ak ñoom. Parce que bari na ministre yoo xam ne xamuñ leen woon ci xeex bi. Waaye saaga wuñ ñu woon.
Déedéet.
Léegi nag li ñuy bañ mooy xam nga Moustapha Naam ak gaa yi bari na ñoo xam ne entraîné nañ ba ànd ak Aliou Cissé dem Coupe d'Afrique. Ñu teg leen ci banc bi ba Coupe d'Afrique bi jeex garawul. Ñu toog ci banc bi. Mais li ñuy bañ mooy nga romb maanaam Moustapha Naam fii ne boo ko romboon dem ba ca kaw stade ba. Ca supporter nga rocc fab suur ñëw di ko dugal, moom ñi ci banc bi danañ kaas. Maanaam loolu la gaa yi bañ. Waaye nag lu am solo mooy patriotes yi wane nañ ñoom ci bonne foi lañ nekkoon. Mooy biñ demee ba Sonko génn wane ne ah lii nii la, ñoom tamit ñoom ñëpp ci même minute d'accord andoo nañ ne jeex na, teg nañ ci suuf.
Dëgg la.
Sonko tamit maanaam wane na ne ñoom li ñu def ci bonne foi lañ ko tegoon. Mooy nekku ne dañ koo jubloo def pour jalgati àq nit ñi. Mais dañ koo def rek parce que dañoo xamul woon lan moo nekk ci ginnaaw, te loolu lu mën a nekk la. Donc kon bu ëllëgee daal lépp lu ñu naqareeti na nekk lu ñuy alerter bañ yëg ko, waaye bu mu nekkati loo xamante ne dana yegg fenn fi ba sax suñuy noon dañu ree.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom dëgg. Cheikh Bara, Ousmane Sonko ginnaaw bi Macron waxee def na benn tweet boo xam ne actuellement romb na 4 millions de vues, yëngal na Sénégal waaye yëngal na Afrique, yëngal na àdduna bi. Muy tontu bi nga xam ni moom la Macron, moom la Ousmane Sonko tontu Macron, mu nekk tontu boo xamante ni bi saf na sap. Français yi jamono ji foo ubbi dégg ñuy wax anglais yaa ngi koy làkk, waaye dinañ tudd turu Ousmane Sonko, waaye la ñuy wax ci anglais xaw ma ko, waaye français yeeg yépp ñu ngi cee. Noo jàngatee tontu Ousmane Sonko bi?
Waaw, tontul Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko dafa bokk ci doomu aadama yooyu nga xam ne mën nañoo, Yàlla da leen a may ñu toog mën a xalaat fii ak 5 at lan mooy am, fii ak 10 at lan mooy am, fii ak 20 at lan mooy am, te bu accès day am. Parce que tey en 2014 ba 2015 ba 2018, ku xamoon discours yi Ousmane Sonko daana wax lu mel nii tey xew. Bi muy bind livre Solution en 2018 la bindoon français yi ne leen soppi leen seen taxawaay ci Afrique.
Su ngeen ko soppiwut, ay sën dinañ ñëw taxaw seppi seen loxo ci ndab li sànni fële, parce que lii mooy am bu ngeen defut lii. Français yi, pour ñoom ñoo xam lépp, dañoo weddi woon loolu parce que gisuñ ko woon. Te Sonko, Yàlla mayoon na ko mu gis ko. Gis naa benn téere boo xam ne 10 at ci gannaaw lañ ko bindoon. Man na 10 at ci gannaaw wala lu ko ëpp. Ñu doon maanaam waa CIA ñoo ko def. Ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo doon xalaat. Mi ngi mel ne ca 2009 ñuy xalaat 2035 adduna bi nan lay mel. Ñu ciy xalaat. Ousmane Sonko nag dafa bokk ci ñi nga xam ne mën naa xalaat ne fii 5 at, fii 10 at, lii mooy am mu am. Parce que tubaab yi gisuñ woon lii en 2018 bi mu koy wax. Te pourtant léegi agsi nañ ci. Am na ab ay jeunesse yu màgg ci Afrique taxaw ne tubaab yi da ngeen di seppi seen loxo. Ba président yëpp mànkoo ci bëgg def lu neex jeunesse bi ba nga xam ne dañuy seppi seen loxo. Loolu nag entre parenthèse lay may la laa yem foofu. Mooy li mu waxoon 2018, tey mu wax ko tubaab yi, tubaab yi weddi ko, tey mi ngi nii ñëw nañ fekke ko. Léegi nag kon loolu danañu may maanaam vision prospective bi mu bind. Ne 2050 lii mooy xew. Lii am nii mën naa dalal suñu xel ci ne vision bi mu ñu wan, buñ ca yeggee tamit nii lay mel.
Nii lay mel.
Waaw, parce que ba mu koy wax, li muy diggee ci vision bii moo gënoon a yenu maanaa lim diggee la mu waxoon tubaab yi ci 2018. Yéen wut woon maanaa ku waxoon ne maanaam ay chef d'état danañ taxaw ak Afrique danañ dem ba ñëpp di dàq sax français yi. En 2018 ba mu koy wax, loolu xel nanguwu ko woon. Te pourtant am na.
Dëgg la.
Kon lim ñu dig ci vision 2050 bi, jàpp naa ne loolu rek war nañ cee mën a sukkandiku xam ne ku xam Sonko di nga ci dalal sa xel. Sonko nag dafa nekk nit koo xam ne dafa influence ci wàllu politique, maanaam politique am àdduna bépp dañ koy suivre, rawatina Afrique. Ab discours am tamit nekk discours boo xam ne dafa jàll ci Sénégalais yi, mais dafa bëtt jàll ba ci africains yi. Ku mënoon a am Sonko ci sam réew da nga koy am. Jeunesse bépp bëggoon nañ am ku mel ne su am Ousmane Sonko mu nekk seen réew, donte Yàlla Sénégal la ko may. Mais ñàkk gi ñu ko ñàkk am téréwut ñi ngi jëfandikoo ci ay xalaatam. Xalaat yi mu am nag ci tubaab yi, daanaka loolu moo law ba dugg Afrique fépp. Ba tax tey ñëpp maanaam fas yéene dagg buumu jaam gi nekk seen diggante ak tubaab yi. Léegi nag loolu nag dafa tax Macron maanaam jalousie daal di mer. Bi meree nag daal di wax dëgg Yàlla sosal Afrique, xas ko, minimiser ko. Bi mu ko defee, Ousmane Sonko mooy première personnalité africaine, parce que nag ñu bëri ñi ngi naan Diomaye waroon a tontu. Mais Macron waxut ak Sénégal. Kon Diomaye Sénégal la fi nekkal, dafa wax ak Afrique, bindub leetaram sànni. Personnalité bu jëkk bu dëkk Afrique ku mel ne Ousmane Sonko jóg tontu en tant que personnalité africain. Boo liiree texte Ousmane Sonko bi, mën ngaa bañ a xam ne sax ab sénégalais la. Dégg nga, dafa wax en tant que dafa fayul Afrique gépp. Léegi nag moom li mu wax mooy dafa ne waaw, yéen da ngeen a mënoon ngeen ñoo wax merci parce que liñ leen defal ak ñoo tax ngeen amub état, su du woon ñun du ngeen léeg, su du woon ñun da ngeen laa. Gis nga, première personne bi ko njëkk a tontu ba ñëpp di ko tontu mooy Ousmane Sonko. Est-ce que bu ko tontu wu doon duñ danañ ko tontu? Kenn du ko tontu, mën naa am. Wala boog boo koy tontu, est-ce que fulla ak fayda ji su Ousmane Sonko tontoo, est-ce que noonu lañ koy tontoo? Ñëpp ñi tontuwaat ñëpp. Parce que daf ko ne Ousmane Sonko daf ko tontu ci fulla, daf ko weddi. Ne ko bu la neexee ngeen wax ne yéen a tax sa Afrique am ay état. C'est assez faux. Ñun kon africains yi, bu ñu neexoon ñu ne yow Macron boo nekkee français, Afrique moo tax. Parce que 14 18 ak 39 45, yéen da ngeen a jël si woon fii sunuy maam, yóbbu leen ñu xeex ak yéen, ñu xeexal leen. Ba Hitler nangoo France installé ko ba waroon a tàmbalee def ay monnaie sax ca France, nga xam ne France tey waruñu woon a yor monnaie bii ñu yor, euro yi, mais monnaie allemand lañu waroon a yor. Ba tàmbali faa takki soxnaaka ami doom, ba nga xam ne Allemagne moom nangu woon na France ba France war a bokk ci Allemagne.
Nangoon na ko.
Ba général de Gaulle wootee wooteem bu rëy ba fépp gi mu woote woon ca mois de juin, daal di ne ca 1942 40, daal di ne nañ dem révolution. Ba mu ko waxee, septembre fii la ko fekk. Juin, juillet, août, septembre fii la ko fekk. Li mu doon wut si mooy ay nit ñu ñuul ñu recruter, yóbbu leen ñu wallu ji leen ca xeex ba. Te bañ demee noona lañ ko defee ba set France jotaat boppam. Kon bu France taxaw, bu Afrique taxawut ne France ñun ñoo tax ngeen jotaat seen bopp, France wurta taxaw di jàkkaarloog Afrique naan ko ñun ñoo tax ngeen jotaat seen bopp. Donc loolu nekk tontu loo xam ne Maanaam waxuma la fulla ji, waaye wax ji dafa dal, nekk dëgg. Ba looloo tax mu viral ba nga xam ne plus de 6 millions personnes. Maanaam wax ji tuuse na leen. Bokkut ak nag bruit bi mu jur ci France ak ci àdduna bi. Mais nekkinu xam nga maanaam am accord ci wàllu arme, loolu du dara. Amérique moo ëpp doole ñëpp, dafa bokk OTAN. France dafa bokk OTAN, Allemagne am na fu mu bokk. Ci Russie am na fédération, am lépp, ñëpp dañuy bokk ak dugalante. Mais loolu ça ne veut pas dire que ne maanaam Amérique day dem France wut fa ab baasam. Ñun accord yi ñu am ak France ci wàllu ak sécurité mën naa continuer, wala ñu am accord ak ñeneen ci wàllu sécurité, ndax àdduna bi kenn ku nekk ñi am doole sax ñi ngi jéem a dugalante. Kon ñun dàquñu dem Dugalante ak France.
dugalante.
Parce que France ak Sénégal jotewuñu dara. Donte nag ab président moo taxaw sosal Afrique. Ab africain bu ko xam te sañ ko tontu. Mais diplomatie France ak Sénégal gisaguma lu ci sikk.
Macha Allah.
Donc nekku base militaire français yi fii ci Sénégal dafay signifier ndooteel, maanaam da koy symboliser ak njaam. Loolu nag lu ñu war a buddi la, sànni ko. Waaw.
Dëgg la, macha Allah. Cheikh Bara, temps bi jeex na takk, waaye xanaa ñu daal de ñam ci jakarta yi.
Waaw, jakarta yi kon dama koy gàttal.
Mu def ay Laal ci tuuti, waaw.
Dama koy gàttal parce que barki démb woo naa ministre bi muy Yankhoba Diémé, waxtaan ak moom. Démb am na daje na ma ak ñoom loo ñu nekk fii Dakar ci mouvement Jakarta yi. Parce que man li ma jàpp mooy mën naa cee jàppale Jakarta maan yi, parce que man samay rakk lañ. Ñi ci ëpp wala ñenn ñi samay mag lañ. Waaye maanaam li ma leen di woo daal ci gàttal, ndax temps bi moo bëriwul, mooy ñu waxtaan. Parce que ministre bi moom lépp luñ souligner loo xamante ne jàpp nañ ne lii mën naa jur jafe-jafe ci liñ bëgg, dina ko teggi. Waaye nag Jakarta maan yi, bu fekkee dañ ne dañoo ñëw di wote tey ci bureau bi, ñu daan ne vote bi, heure bureau de vote bi mi ngi tëj 19 heures. Rek nit ñi tàmbalee lakk ka taal, daan ne ñi fi nekk ñëpp mënuñoo wote ba 19 heures. Loolu du xalaat. Li gën mooy nañ dugg rek di vote. Gis nga loolu yàgg naa am, suñ voté di voté di voté ba 19 heures. Ñu gis ne kat nit ñi voté nañ liñ man, waaye ba léegi nit ñi jeexuñu, dañuy prolongé. Mais nag doo prolongé tant que heure bi nga joxe woon jeexut. Moo tax délai bi daa gàtt ak gàttut amut solo. Nañ dem di Nañ dem di régulariser, di régulariser, di régulariser.
Demal ba pare rek.
Bu ñu demee ba 3 mois yi mat, ñu gis ne kat moto yëpp régulariser wuñ, su boobaa ministre bi mooy xool ban méthode lay teg. Waaye doo ñëw rek ne da ngay taal, da ngay lakk parce que temps bi daa gàtt. Bu dee tamit affaire permis bi. Yow buñ ne laa boo maanaam carte d'identité gratuite la. Nga ñëw di wut si carte d'identité, ñu ne la amoo kayitu judd. Léegi kayitu judd nag 100 na, nga ne noo yéen a waxoon gratuite. Du noonu. Waaw, il faut nag ñoom tamit ñu xam que yan kayit mooy gratuite yi état bi wax gratuite la. Am na ci kayit yoo xam ne lu mel ne ay CMC ak yooyu da ngay am looy fay. Kooku tamit ñu dem def ko, mais li am solo mooy man dinaa dem Kaolack bu soobee Yàlla, man ak honorable Omar Bamba Diop, ñu ngi ko doon programme tey ci suba. Xam naa semaine prochaine dinañ dem ba ci ñi may seeti nag. Mooy ñooñu doon taal am lu leen naqari, man damay bëgg a dem. Bu ma demee, ñu wax ma li leen metti, ñu dox seen digganteeg ministre bi ba li war a am am. Parce que man dama leen di wax rek, ñi fi nekk nii amuñ benn intérêt di teg ab jeune lu ko neexut. Te Yàlla xam na ne man Jakarta maa ni man bu fekkee am naa fu ma féete, ñoom laa féeteel. Gis nga sama prise de parole bi keroog, ñoom laa waxal. Parce que man bëgg naa seen liggéey ñu def ko ci normalement. Parce que ay daankatu daawle lañ, ay jàmbaar lañ.
Macha Allah.
Ministre bi nag fii ñoom parti Pastef amuñu sens ñiy teg benn mbir mu metti ab ndaw. Sonko bëggu ko, Diomaye bëggu ko, kenn ko bokk Pastef bëggu ko. Mais nag su fekkente ne tamit dañoo war a régulariser dara, bu ñëwee rek nga tëb ne da ngay xeex wala da ngay lii, loolu yàq la. Man dama bëggoon lépp lu leen naqari, sama numéro téléphone mi ngi fi. Man seen député la. Su ngeen ma woowee ne ma ñëwal ba Casamance, ña nekkoon Casamance sax, man bu ma leen xam kiiwee damay dem. Bu ma demee lañ la leen naqari ñu dox ko ba mu sotti, parce que ñii duñ ay autorités yoo xam ne dañoo wan gannaaw jeunesse bi. Suñu leen bàyyee rek danañ leen defaral li mu bëgg. Waaye nag bu ñu fàtte ne am na ci ñoo xam ne man démb rek sama benn rakk, doomi imaamu grande mosquée bu kii bi nu mu tuddati, bu Mermoz bi.